Tina yor sa paaka ku saxle nga ni tàppit daal di dagg. Tribune yéen kaay ne ma lii la Sénéra nekkee ci réew mi. Yéen kaay des média bi naan man coupé ay signal, coupé, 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 dagg, dagg, dagg ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan man xam nga Walf moom tëjoon nañ ko fi weeru Yàlla, ñu daal di fi tëj Walf Fadjri. Cour suprême nag ëttu àttekaay bi gën a kawe gi daal dinay xamal Sénéra place am, daal di koy corriger, ne ko la nga def Walf Fadjri ma ni la teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Yéen kaay bi naan man gannaaw ba mu tëjee Walf Fadjri, moom Sénéra barki Démboo Njaay la bind di xupp yéene kaay bii di La Tribune, naan kon saabu ngeen yeewoo ci seen patron Bougane Gueye Dany ngeen di xëyee di ko bind, di ko defal propagande ci waxtu woo xam ne soo gun ci campagne électorale. Waxtu woowu nga xam ne nag ñi ngi bind waa Tribune naan leen la ngeen di bind ci Bougane dafa bëri. Yéene kaay bi naan man ndax Babacar Diagne fàttewul bind nag yéene kaay bi di Le Soleil? Xanaa bu ko fàttee rek ñu fàttali ko moom Babacar Diagne ni ko yéene kaay bii di Le Soleil ci président Macky Sall lay xëyee, moom président Macky Sall lay gontoo. Saa bu xëyee ma nga ca candidature bu Amadou Ba bi wala it waa Benno Bokk Yaakaar seen kaddu. Le Soleil naan man bul sori, moom président Macky Sall ma nga woon ca gaay yi nga xam ne dañuy def ay saytu, jébbal leen 100 million ci ñoom ñu daal di koy séddoo. Sall naan leen coow li ci réew mi wàllu recherche ci boppam lañ bëgg teg ci kanam. Tribune yéene kaay naan kon mo Babacar xanaa doo xool leetar wa nga jébbal Tribune yéene kaay, fexeel ba bind bu ni mel, te boo koy jébbali dinañ ko jébbal yéene kaay bii di Le Soleil, ndax lu Tribune wax ci Bougane rek wax nañ ko ci candidat bii di Amadou Ba ak président Macky Sall, waaye tam wax ko ci Benno Bokk Yaakaar ci fulla. 24 heures yéene kaay naan maan ci fulla ci la ay avocat Ousmane Sonko ñaabar ñaabar yi maan yéene kaay bi fu nu jëm, ñu naan maan xanaa ëttu attekaay bu kawe bi fas yéene nag jébbal ab rabat d'arrêt, ne leen la ngeen atte Ousmane Sonko yabalaat ko ci tribunal. Ma ni la lii duñ ko nangu. Maître Ciré Clédor Ly ak ñamu àndal ni ki démb ci talaata ji la ñu daal di yóbbu loolee maître Saïd Larifou ne ñun lañ leen wax mitiwul de, dañ na leen ma ni la droit droit kese ak yelleefu Ousmane Sonko dañ ko respecté, te buñ koy respecté dañ ko war a respecté ci mu gaaw, ndax nag dafa nekk ab contentieux électoral boo xam ne dafay sàmm ak yelleefu ab citoyen sénégalais boo xam ni mën naa doon candidat. Maître Babacar Ndiaye naan leen sénégalais yi nga xam ne gis nañu audience u aljuma ji te ñu ne le juge Sabassy Faye wax ca sigi coor nañ ko tàbbal géej, mu doon nag delloo si turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ku nekkoon ca salle ba xam nga ni am na kenn koo xam ne bokkoon na ca àtte ba, waaye ba nuy jébbal arrêt bi moom xaatimul, te loolee nag jafe-jafe mën na koo indi ci wàllu yoon. Tey la ñu àtte woon lépp mënees naa tàbbi géej ndax lii. Madiambal Diagne ci le mandat yéen kaay naan waxoon naa leen Ousmane Sonko du bokk, te it laa leen di wax ne Bassirou Diomaye Faye du bokk, waaye candidature Amadou Ba it daanaka bëñ bu yanq la. Moom Madiambal ci l'Observateur naan xam nga benn benn yi nga xam ne ñooy génn ci bennoo di sànni xeer Amadou Ba, daanaka benn benn bu ñu dajaloowee mën nañu say, te buñ mateeb say mën nañoo gàntal Amadou Ba. Attention ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne benn benn yii di génn di xaajaloo ci bennoo mënul métti ci Amadou Ba, mën naa métti ci moom à tout moment. Bokar Jong, cadre APR, ci biir Tribune yéene kaay ne ma ni la Parcelles Assainies fekkal ñeent ñuy dox, ñett ña boo leen laajee dañ naan bëgguñu Amadou. Parcelles Assainies bii di fiefu Amadou Ba laa la wax de, fii nga xam ne Amadou Ba ma ni la fii la fekk baax, ñeent ñu taxaw di waxtaan rek, laajal ñett ña nee leen yéen seen xol ko ngeen ci bëmax, daañu la tontu lépp ba mu des Amadou Ba. Xam nga koo xam ne fiyefam fa mu yaakaar wallu, ndax nee ñu naar boo ko mbéjee gémmiñam ma ngi koy walis jëmale gànnaar, ndax gànnaar googee la yaakaar am wallu. Moom Amadou Ba Parcelles Assainies lay ñaabar ñaabari wut bu ko fépp dëddoo. Waa Parcelles Assainies nag bu nu wanee ginnaaw Amadou Ba uwee la mal. Bokar Jongu naan luy problème bi diggante Amadou xolu sénégalais yi, lan mooy problème bi? Te mooy yéene kaay naan kon en tout cas problème mu Sénégal, Aliou Sarr nee na bés bu ma nekkee président day saafara yëpp fa yàllaahu. Moom jiital coalition Aliou Cap 2024 ne bés mu ngeen ma falee yéen sénégalais yi, danaa fexe ba lépp loo xam ne day soppi sunu meññiteef yi nekk ci réew mi, mu nekk minière wala énergétique, te ñu waxee ko ci suufu Sénégal gii, man Aliou day maay fexe ban soppee ko ci Sénégal gii ba du tàkk sagar du xeeñ. Man Aliou Sarr ngeen fal ma, danaa fexe ba sénégalais boo xam ne daanaka yóot nga 25 nga am dëkkuwaay te doo ci amuk coona. Danaa tàqale njiitum réew ak chef de parti. Président de la République dootul jiitee di Conseil supérieur bu magistrature. Su ko defee yoon mën a demal ca gël guyam, amul lenn loo xam ne ma ne la état dina ko mën weñ loxol yoon ngir mu defal ko la mu bëgg. Justice jaare fa am indépendance fa yàllaahu. Taxawal ab cour institutionnel boo xam ne daanaka mooy ngemb sunu institution yépp. Président ba ay magistrat ni moom daal di koy fal. Libération yéen kaay naan kon balaa ngay sori xamal ni waa SYTJUST di syndicat ñiy liggéey ci wàllu yoon soobu nañu ci grève. Aliou Sarr ci li te moo yéen kaay naan.
Kon ma yigli rek, xam nga jafe-jafe sénégalais yi buñ ko saafarawul daanaka dañuy dooni complice, ndax ci biir réew meeg ci biti réew daje ay ndaw, ay soxna, ay mag, ay baykat ñoo xam ni daanaka ay chômeur la ñoo yeneen ñiy wane seenu ñaxtu, jàpp ni Sénégal gii buñ ko dindiwul ci fi mu nekk nii lambaay dana ñaaw. Wala ca Dande Mayo gaay nekk ca Matam naan ñoom ñay bay jafe-jafe panneau solaire la ñu am, waaye tam ay teen yoo xam ne mën naa tax ñu am ndox mu sell. Ca 18e Alioune naan tase naa fa ak soxna soo xam ne daf ne ma lépp lu dal Sénégal yéen a, ndax yéen a fàtte sénégalais yi, te kon coppite moom mënta ñàkk ci mim réew, faaw ñu juboole waat sénégalais ak seenum réew. L'Observateur naan Air Sénégal day ma nga ca daar daar daal dina ci soobu. Walf Quotidien jox kàddu Cheikh Bamba Dièye. Cheikh Bamba Dièye naan en tout cas saafara Sénégal day du yomb, ndax nag xam nga ku tëb dal cib xal dese na la geneenu tëb, waaye Sénégal moom dañoo jonkon daal di toog waaf ci biir xal yi mu ñuy lakk te mënuñoo jóg. Xam nga bu nekkee ci réew moo xam ne 300 ci milliardaire la am, te milliardaire yooyee di ay fonctionnaire, kon y'a problème. Tribune yéen kaay naan en tout cas Sidi Lamine Niass ma ngay wax ak sénégalais yi ci tànneef gi gën goo xam ne mënees na koo def ci élection présidentielle yi. Sidi naan balaa ngeen a fal kenn ci réew mi, xalaat leen démb Sénégal, xalaat tayu Sénégal, waaye ëllëg fa nga xam ni fas ngeen ko yéen askan wi ñaabar ñaabare yóbbu Sénégal, ndax yéenay tabb, yéenay tebb, yéenay tànn, yéenay folli. Le Témoin yéen kaay naan man en tout cas président Macky Sall moom moo ko fal, waaye ni ki démb jaaram nga ca Assemblée nationale, député yépp ko appuyé budget moom Fatou Diané Gueye moom lañ doon wote di bu ministère de la femme. Yéen kaay bi naan kon daanaka député yi démb yépp ànd ci soxna yi nga xam ne ñu ngi leen di jox gëdd ci mim réew, rawatina nag ci langu politique yi nga xam ne président Macky Sall dafa ne fu góor taxaw na ko jigéen feelu. Loolee tax ba Sénégal ñu jox ko cër ci bitim réew. Député yi rafetlu taxawaayu Fatou Diané ci financement yi nga xam ne ñi ngi koy def, waaye tam matériel yi nga xam ne ñi ngi koy jébbal soxna yi, rawatina yi nekk ci département bu Guédiawaye, Sédhiou, Bounkiling, waaye tam soxna yi nga xam ne muccoon nañ ci gaal ga suuxoon ci Bitenti. Député yi rafetlu maison de la femme bi nga xam ne daal dinañ koy taxawal ca ginnaaw raay, koppar yi nga xam ne jébbal nañ ko ngir ñu daal di ami financement, waaye tam tout tànk yi nga xam ne deesu leen fàtte ci mim réew. Doléance député yi daal dinay am ci yenn gox-goxaan ci réewum Sénégal. Fatou Diané Gueye naan leen ndànk rek, fi mu ne daal saafara jigéen ak tout tànk dees na ci taxaw ci réew mi daar daar. Réew mi ko dajee naan président Macky Sall kay la mu wax daar daar mooy crise yi nga xam ne daal dinay am ci daara yu kawe yi. L'info yéene kaay naan président Macky Sall ma ngay màttu ca naan caaxaan jeex na, dëgg des. Université yi ci réew mi du xeexukaay, du arène ba ñu fay bëree. Université yi sàkkukaayu xam-xam la, kon nañu moytu xeex geeg agression yi nga xam ne ñu ngi koy amal foofee, te jëfee fa jàng leneen lu dul jàng yàqum tàng la. Vox Populi naan maan lu toll ci 2975 kilogramme ci xeetu sinébar la ñu jàppee ci port autonome bu Ndakaaru. Boo koy xayma 125 milliards ci suñuy koppar la. Libération naan maan réew mee yàqu, benn étudiant, benn footballeur ak benn artiste rappeur ñoo jàpp benn xale bu am 13 di ko salfaañee. Jàpp xale bi ñoom ñett, ku jël ba bàyyi jébbal sa morom, ba xale bi daal di ciy jëlub ëmb. Laaj ba mooy kan moo ca jur doom bi ak lu mën a am. Ñoom ñett ñëpp fi mu ne ñu ngi ci loxol yoon. En attendant ñuy xam ku cay bàyyi ba ak lees jëfee ak moom ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Xam ne daanaka dañoo gis ne mu ngay gën di màgg ci réew mi. En tout cas loolee la koy firndeel moo di yenn ci ay témoignages yu nga xam ne Association des juristes sénégalaises dañu ko rek daal di taataan, dale ko 1 fan ci weeru janvier ak nag 30 fan ci weeru octobre bi wees. Xam ngeen ne kon 1000 ci ay cas la ñu jot a enregistré, en tout cas la ñu recensé ci boutique des droits yi nga xam ne jot nañu ko installé ci biir réew mi. Bokk na ci cas de viol ak cas de pédophilie. Responsable yi nag nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla faw ñu appliquer la nga xam ne mooy daan yi mu laaj te loi bi daal di koy digle sa na mu gën a jàmpe. En tout cas Association des juristes sénégalaises amal nañu démb ca Kër Massar ab lancement 16 jours yu nga xam ne dañuy xeex wàllum violence bi nga xam ne dañu koy teg jigéen ñi. Docteur Zeynab Kayre, vice présidente, bàyyi kàddoom ak Idrissa Diémé.
1er janvier ba 30 octobre bi jot nañ ci 829 cas de violence, maanaam ci mettital, waaye dañ koy pàccal. Violence sexuelle moo ci ëpp, maanaam violence yi jëm ci wàllu sëy, moo xam viol wala pédophilie wala détournement de mineur. Violence économique aussi am nañ ci ay 200 cas. Li ñu tuddee violence physique mooy xeex, coups et blessures volontaires, meurtre wala yu mel noonu, loolu tam am nañ ci 132 cas. Am nañ également violence psychologique, violence morale yoo xam ne am nañ ci quelque chose comme ay 80 et quelques cas. Loolu lu muy wane rek mooy mbir mi mi ngi ci biir gox goxaan yi. Comme mbir mi mi ngi ci suñu biir, nan la ñuy def ba boole suñu doole ba mën ko sot?
Ndax xam ngeen ne tey ji grève la ñu dooraat ñi liggéeyee ci wàllum yoon 48 heures. Nee nañu ëllëg la ñu koy àndaar képp ay bés bi ñu dëgmal, dàqu ñu benn yoon amal doxub ñaxtu. Buñ sukkandikoo ci Syndicat des travailleurs de la justice, secrétaire général bu SYTJUST mooy ni xamle ka ñu joxoñ baaraam moo di jëwriñ ñu dénk wàllu fonction publique, dafa bañ lànk kandaare ni kon du appliquer décision bi nga xam ne ay naataangoom dañu ko jël, mu war a nekk lu jàppandil liggéeyum greffier yi. Maître Yaboune Malick Diop lay wuyoo, ñu teew lay kàddoom ak Evelyne Mandiouba.
Ministre de la Justice.
Def na lu nekk, wax na Gallo Ba ba sonn, waaye dafa mel ne Gallo moom amul autorité par rapport ak personnel boobu nekk ci wetam, ñu leen di woowe les juristes, te xam ne lu yàq ñoom ñoo ko yàq ci réforme yi nga xam ne gouvernement bi dogaloon na ko ca 2018 ba tey. Loolu nag, comme dafa indi ay rëq-rëq ci liggéeyu ëttu attekaay yi, moo tax ñuy woo président de la République, moom mi nga xam ne moom la constitution wu Sénégal def garant du bon fonctionnement des institutions, mu jël mbir yi, ndaxte kat mbir yi dafa mel ne dafa ëpp loxo Gallo Ba, ministre de la Fonction publique. Moo tax daal na président de la République ñëw jël mbir yi, toppatoo ko, defar ko ba mu yemb. Bu ko defee ñëpp am jàmm, liggéey bi mën a delluwaat na mu meloon avant coow gi yëpp di am.
Mu ngoog Simon, mu di geneen yëngu-yëngal gi ñu ne mekku ci ñi di liggéey ci wàllub yoon, ministre fonction publique lañ joxoñ baaraam.
Moom lañ joxoñ baaraam, joxoñu ñu baaraam seen kilifa gi, seen njaatige bi muy ministre de la Justice, mais beneen ministre lañ ci joxoñ baaraam, muy fonction publique. Fonction publique, parce que ñoom dañoo considérer ne am na loo xam ne projet de loi la woon, arrêté woon nañ ko déjà en conseil des ministres, te balaa mu yegg conseil des ministres dafa am feneen fu muy jaar ba tàbbi ci taabalu président de la République ak conseil des ministres, ñu adopté ko foofu. Projet de loi boobee nga xam ne mooy wax ci affaire carrière, rawatina ñoom hiérarchie, xawma greffier yi, xawma seen hiérarchie yooyu, bi mu dikkee jaar ci seen kilifa, kilifa gi daf ko yónnee naatangoom bi nga xam ne moom moo yor wàllu fonction publique, parce que wàllu liggéey la. Greffier yi, c'est des agents, c'est des fonctionnaires yoo xam ne ñu bëri état bi moo leen di fay. Donc pourquoi ñoom ñu jàpp ne la jóge woon ca taabalu seeni kilifa dem ci taabalu ministre de la Fonction publique, ba mu fa yeggee, ña nga xam ne ñoo fa ne wala juriste ya nga xam ne ñoo fa ne, dafa am luñ ci soppi? Loolu nag ñoom la ñu mënul comprendre. Lu tax lii validé nañ ko déjà en conseil des ministres, mu yegg ci yow pour mu jëlaat circuit bi, ñu adopté ko définitivement, yow nga koy soppi? Loolu nag la ñuy bañ ne loolu du am. Tax na ba fi mu nekk nii, fan yëpp ñoom ñu ngi yëglu di fant siro, ñoom waa SYTJUST. Donc mbir mi loolu mooy coow li. Mais je pense que lu ñu war a mën a waxtaane la entre ñaari ministres yi, waxtaane ko ba mën cee wut solution, moo gën également ñuy dem ci luy nasaxal doxalinu sunuy ay juridiction, parce que waa SYTJUST bu ñu grévé tey ak suba, grève woon nañ déjà semaine bee passée, def dina am justiciable yu bëri yoo xam ne tey jii xëy na soxla nañu wàllu yoon, mais duñ ci mën a jote. Alors problème yooyu, il faut ñu war ko mën a éviter. Na ñaari ministres yi toog waxtaane la ñu mën a waxtaane, juboo ca la ñuy war a mën a juboo, et puis dossier bi avancé.
Mu ngoog El Hadj, ñu waxtaanee kon waa élection de représentativité yi nga xam ne jëm ci centrale syndicale yi, 12 décembre lay doon bi ñu dëgmal. Waa CSA ña nga ca kon jongante ba. Conférence de presse la ñu woote fii ci diwaan Ndakaaru. Responsable Confédération des syndicats autonomes du Sénégal ñu ngay joxoñ baaraam yenn ci ay centrale ak ay syndicat yu nga xam ne ni daanaka ni ñuy doxalee daal des na yëngal, bàyyi ñu xel dara liggéey jàmbatug liggéeykat yi. Elimane Diouf, secrétaire général bu CSA, ay kàddoom ak Alassane Balde.
Jooju nag, koo koy jox war nga ko tànn, seppi ko, seetaat ko pour que bu demee toog di la waxal sans mu dugal ci lu ci bokk. Loolu moo tax la CSA di wane ne ci biir vision ak orientation ak fonctionnement, lépp lu muy dox ci intérêt liggéeykat yi la la koy def ak intérêt suñu réew muy Sénégal. Biñ ko sosee ba léegi, ci biir forme syndicalisme bi ñu def, yaakaar naa ne liñ jiital mooy liggéeykat yi, liñ jiital mooy intérêt général population Sénégal.
Secrétaire national bu Syndicat unique et démocratique des travailleurs bu collectivité territoriales yi, ñoom ña nga ca ma nga woon foofee sa diwaanu Kaolack. Moussa Cissokho lay wuyoo, doon fa doon président assemblée générale d'information ak sensibilisation. Mu ngay dalal xelu ay naataangoom jëm ci crise bi nga xam ne moom la ñu doon dund, grève bu sakkan bu yàgg bi nga xam ne dund nañu ko. Am nañ xel mu daal ne kon jëm ci wàllum seen salaire yi, revalorisation bi ñu doon sànku dana antu ci wàllu fonction publique bi. Moussa Cissokho ay kàddoom wax Pape Kadiali Ba ci sa
Man lenn moo may métti. Xam nga yow, maire yi fii Sénégal, malheureusement dama koy wax ci plateau yu bari, am na ay maire sax yu may mere, parce que da nga yaakaar ne bu ñu la falee maire rek, yow dafa mel ni sa kër nga nekk, loola neex ngay def. Te loolu faluñu la maire pour nga def, parce que lu ñu gis, bu ñu la xasee ba fal maire rek, boo egsee yow sa première réaction mooy dégommer ñu ngi fa fekk leen ak contrat à durée indéterminée, nga sànni leen, jël sa ay nit, parce que lépp dañ ko politiser. Moo tax politisation la ñu war a bàyyi ci collectivité locale, ni bàyyi nit yi bu ñu leen fekkee ñiy liggéey am seen contrat en bonne et due forme, ñi bàyyi leen ñuy liggéey. Mais loolu nag dina jeex Sénégal, loolu dina fi jeex, parce que yoo Moo mooy lu tax muy jeex. Yàlla defal nañu ne am nañu benn un centre national de la fonction publique locale et de la formation boo xam ne le président de la République créé na ko bu ñu teg ko sur place. Centre bi commencé na di fonctionner. Loo ñooñu ñooy yore administration collectivité territoriale yi. Dootuñu nangu ay maire wala ay président du conseil départemental yaakaar ne ñoom moom réew Sénégal, bu ko jàpp ay doomu réew bi di leen noot, di leen sonal. Loolu dee jeex Sénégal, on va plus l'accepter. Te ñun dinañu taxaw tem pour défendre liggéeykat si loolu, parce que loolu mënul continuer Sénégal.
Sànq maa ngi koy wax sànq di junju kii di Baxaw Jong CNTFC ci engagement bi mu am ci liggéeykat yi. Am na si ay syndicat yoo xam ne wala centrale yi, élection ba élection nga leen di gis, El Hadj.
Li secrétaire général wax mooy dëgg. Du collectivité territoriale yi kese. Tàmbaleel palais ba dem ci ministère yi, dem ci collectivité territoriale. Yow dañ lay fal rek. Liñ naan les hommes passent, les institutions demeurent. Y a l'administration, y a le cabinet, peut-être il peut être politique. Nga ñëw ak sa assistante ak sa chauffeur rek, dugg na fii, génn fii. Mais l'administration, ma mbay kii li mu wax loolu mooy dëgg. C'est pas parce que yow da nga nekk maire rek que yow boo ñëwee, secrétaire général, directeur des affaires financières mooy daaf bi, le directeur des ressources humaines.
Da war a effacé lépp nga effacé.
Li tax ñu naan administration, l'inspecteur, xam nga la UCS bi, mais ñëpp ñëpp ñëpp, yow par force ñi nga nekkaloon di politique ak yooyu, ñoom nga war a ñëw indi leen, teg leen fa, faxas l'administration. Non, ah, ñun de defuñu ko. Ñun de bi ñëwee ba tey, ma mbay, li tax ñu naan administration mooy secrétariat général bi, mooy DAF bi, mooy UGS bi, mooy directeur ressources humaines. Dañoo dem ak ñoom ba ren jii. Wuy ma, xam nga li ñu naan jeu de siège, jëlee kii fii nii, yóbbu ko fii nii, indi kii fii, indi kii, déplacé kii, indi kii.
Ndaadu.
Mais quant à yow ñi nga nekkaloon ngeen di politique ak yooyu, ñu ne non, ñun waa Yewwi ñoo xeex ba ne nangam sangam. Donc administration du fowukaay, du caaxaan. Mais yow boo farulee ci man Ahmed Aïdara, yow moom dama la fiy jëlee, samay nit laa indi dans l'administration. Mais peut-être xëj na ay contrat yi ak yenn fonction politique yeeg yooyu, comme yi ma fi expliqué léegi, ay chef de cabinet ak directeur de cabinet, xaw ma mais administration, kii li mu wax loolu moom mooy dëgg. Mais muy palais, muy ministère yi, muy collectivité territoriale, loolu moom moo fa. Léegi xam nga loolu lan lay pousser notre crème là, la crème de l'administration. Boo leen seetloo tey, ñoom ñëpp jënd nañ ay carte de membre du maire, du ministre wala du président de la République. Boo ko defulee ñu dégommé la. Mais notre élite là, lan la ñuy def ci wàllum politique? Xam nga lan moo xoolee man chaque jour damay tudd fii ay nit de. Commencé ko seen premier ministre candidat bi muy def fii ci ëttu politique bi, inspecteur bu toll ni moom, ay ñoom Madior Fall, lan la ñuy def fii? Des professeurs émérites wala. Mais parce que boo ko defulee dañ naan la doo am promotion wala ñu jëlee la fi teg la fa lay. Administration kenn du ko fooyee, administration kenn du ko fooyee, Simon. Administration nekkul caaxaan. Dañ leen génnee ci waaye ngir Yàlla. Te bàyyi ay boo ñëwee rek war fee jëlee.
Alors
Mais loolu amul ci réew nasaraan yi, waaye les grandes démocraties là, loolu amu fa. Gars yi duñ xam ne sax changement régime am na.
Doy na waar.
Tellement dañu gëm administration.
Mamadou, Mamadou fa
Li mu wax loolu mooy dëgg. Te man de je suis pour moom li mu wax, moom laa àndal à 400%.
ci li mu wax nii
Nee na yenn maire yi dañ koy mere. Ah, man de man duma ko mere parce que li mu wax laa d'accord.
doo ko mere. Jeex na, dëgg du rombi nopp. Mamadou Fofana, comme ni ma ko laajee El Hadj rek, am na si ay centrale yoo xam ne wala syndicaliste yoo xam ne daanaka jàmbatu liggéeykat yi li ñu leen si gis du bari, xanaa élection de représentativité yi jip ñuy wër fu ne.
Oui, xam nga loolu aussi problème la, parce que foog naa bu nit ki demee ba ne dafa bokk ci syndicat, c'est pour que quand même ñu mën a jël en charge li nga xamante ne nii moom mooy li ay préoccupations am ci lu jëm ci wàllum liggéeyam, environnement am, ci lu jëm ci nekkinam, ci lu jëm ci avancement am, ainsi de suite. Donc loolu véritablement loolu nañuy doyee les syndicats. Mais comme tu as dit, am na ñoo xam ne da nga leen gis, mais am na ñoo xam ne la ñuy précompter ca yëf yaak yooyu, loolu moo leen gën a intéressé, parce que ki syndiqué da ngay cotiser, cotisation yooyu ak neexaayu fauteuil ba ak statut ba, loolu moo leen ci intéressé.
Moo leen yitteel, privilège, c'est ça, privilège. Dafa yóbbu le Conseil économique, social et environnemental.
Mais bien sûr, et part ñi ci ëpp sax pratiquement dañ leen am nañ foo xam ne fa nañ bokk, d'accord, peut-être dinañ fa bokk parce que c'est des instances de décision, te munoo jël décision te munoo ci boole ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo ci war a bokk, tout à fait.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi,
Mais pourvu que quand même ñu mën a jouer rôle bi nga xam te ne nii ñoom la ñuy xaar ci ñoom.
moo tax ñu teg leen fa.
Mais bu fekkee ne da nga nekk foofu pour amuser la galerie, malheureusement les préoccupations des travailleurs loolu yitteelu la, la gën a yitteel mooy sa poste ak ton mieux-être, loolu ça pose problème. Et Ahmed lu mu wax tamit dëgg la, parce que Sénégal bokk na ci lu ñu gën a tardeel mooy ces considérations yooyu ñu am.
Da ngay ñëw falu maire, ñu ne la waaw, secrétaire général ba de diw la àndaloon. Automatiquement la ngay njëkk a xalaat moom mooy da nga koy pousse.
Nga dindi tëbal.
Et pourtant le gars mun na compétent, géré wul ne parce que kii moo fi nekkoon, kële moo fi nekkoon. Fii Sénégal ngay gis ministre buy déplacé wu jël daajam, jële ko ci beneen ministère, laaj ñu indi ko ci ministère am. Mais loolu moom mooy lan? Comme si boobu dage kese moom moo fi nekk. Te loolu bu yàggee sax dafa am ay suspicion yoo xam te ni nit ñi dañ koy am, parce que kooku il n'est pas dit que c'est le meilleur wala c'est le plus beau, c'est le plus gentil des dages. Kon donc yooyu ay pratique la yoo xam te ne nii dañ ko war a arrêter au Sénégal. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, si véritablement on aspire vraiment au changement et au développement. Loolu bu amul, lan moo fi am? Par parlo. Et gis nga la muy indi poste politique, képp kuñ ko jox la ngay def moom mooy lijjanti sa bopp, préoccupé woo ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe askan wi. La la yitteel mooy nga defaru ak sa njaboot.
Ñu wutali pencum ndawi réew ma. Simon Faye, jëwriñ ñu dénk wàllum mbay mi, équipement rural, souveraineté alimentaire, daanaka nag nattal nañu ko budget ak yokkute daf caa am. Daaw mi ngi nekkoon ci 190 produire elage 280 yi njëkk loolee nga xam ne moom la ñu ko fixé.
Mamadou Fofana laay waxtaanal léegi quoi, muy joxe ay explication ci il faut mu état bi mooy réguler, mooy joxe tamit ay subvention, mooy moo war a fixer.
Nga ne ko mooy dugal semence yeex ñoom seen.
Loolu
Waaw, mais comme li may expliqué ci immigration, Simon, li may expliqué ci immigration clandestine rek, mais amul excuse.
loolu piège laa koy wax.
Mais kii li mu fi énuméré nii yëpp, état da kaa war a def du excuse baykat bi. Mais heureusement sax wax nga ko, jaruñu ci jaaraam. Bay ba pare, waa ji ne ma yow yaay jaay de, dëgg la, mais man maa lay fixel yow li ngay jaayee, yow prix, yow man maa la koy fixel yow.
Ñoo lay fixé li ngay jaay.
Waaw, parce que def naa 100 milliards, def naa lii, def naa lii, mais wax nañ fi fii, waxoon nañ fi heure bii daaw ci lu jëm ci wàllum secteur primaire beeg mbay meeg càmm geeg napp geeg nangam sangam, nga xam ni ma mbay plus de 65% au Sénégalais yi ci la ñuy yëngu. Li ñuy dugal ci économie réew mi, ci koom-koomu réew mi, passé wul laa lay wax nii 14%, gën a bari du passé 15%. Ñenn ñi nee nañ sax 12% la. Yeneen secteurs yi nag ay moins de 15% de la population ñoom ñoo fay yëngu, di dugal ci koom-koomu réew mi plus de 65 voire 70%. Waaye yow nan ngay def yow ba renverser la tendance, ba ñu nekk ci wàllum koom gi, ñu nekk ci wàllum pétrole beeg dugg na fi génn fi, ñii nga xam ne ñoo nekk ci mbay mi, sàmm gi ak napp gi, maanaam li ñuy dugal ci koom-koom bi gën a bari, parce que yow foofu noonu yow yaa ko maîtriser, am nga suuf, am nga ndox, am nga jant, et cetera et cetera. Mais fee moom ña fa nekk tuuti lañ ci waa bitim réew, te ñooñu suñu koom gi yëpp ñoom ñoo fa toog. Fii nga xam ne nag moom sa waay li gën a bëri ci population bi ñoom ci la ñuy yëngu ci wàllu mbay mi. Ma mbay, gis nga lii ñuy def nii di non seulement subvention yeeg na ba pare di ko politiser quoi, dañ koy politiser, mais joxe nañ 100 milliards, mais loolu ndam la ah. Ak baykat beeg li mu daj yëpp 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 yor benn fas. Et puis façon bii ñuy bayee tamit bu yàgg ba saa yi nañ leen ko soppi.
Bu yàgg ba. Ñoom daba.
Moo tax bi fi gars yi attaqué Babacar Ngom Sedima, man ñi taxawoon fii ñuy wax ne ñii dañoo d'accord ak Baba Ngom, Babacar Ngom, man ca laa bokkoon. Peut-être attribution terre yeeg yooyu moom lañ war a xool nan lañ ko joxee, mais xeetu mbay moomu neexul ba neexul ma mbay, mais en ce 2023 mais war nañ koo weesu.
C'est révolu.
Sama ñoom tokoo si daal ca dëkk ba benn fas la ñu yor, jël benn machine nekk ci ginnaaw benn tool bi laa lay wax nii, mën nga cee nekk lu tolloog une semaine, fas bi mu du yegg fële, te da ngay xëy te da ngay gont.
Ngan di tool la.
Dañoo xamante dëgg nag.
Assemblée nationale la ñu wutali tey jii, dinañ jàkkaarloo ñoom député yi Pape Malick Ndour, jëwriñ ñu dénk wàllum ndaw ñi, entrepreneuriat, emploi, Samba Sy, jëwriñ ñu dénk wàllum xëy mi ak dialogue social ak nag relation avec les institutions, moom it dana jàkkaarloo député yi tey jii si suba. Lu ko jiitu, jàppale ne kon Modou Diagne Fada moo njëkk jaar, jëwriñ ñu dénk wàllum collectivité territoriale, développement, aménagement du territoire. Looloo sabab nag association des adjoints au maire du Sénégal bi ñu ko taxawalee yàggul. En tout cas ñoom nee nañu fës kee nañu ko déglu, ñoom élus locaux yi, seen statut daanaka ñu xoolaat ko bu baax, revalorisation indemnité mensuelle yi ci adjoint au maire yi nga xam ne daanaka bëgg nañ ñu xoolaat ko, ndax 50 000 képp la ñuy laal te loolee néew na lool. En tout cas loolee ci boppam ay kàddu la yu président association des maires adjoints du Sénégal jote yëkkati, Joseph Ndiap, ñu teewlu ko si ma fay.
Sañoon li nga xam ne moom la ñu bindoon, tënk ko ci benn mémorandum, jox ko njiitu réew mi, mu nekk loo xam ne dinañ ci jëlee ndam, muy ñu revaloriser statut élu local bi yépp, mais également ñu xoolaat indemnité yi nga xam moom la ñuy am weer wu deewu ne muy 10,000. 10,000 la ak liggéey bi nga xam ne moo gàllu ci loosu adjoint au maire yi ci Sénégal, parce que tey amatul kenn kuy fayeeku 10,000 ci biim réew. Président de la République daaw ci journée décentralisation demandé woon na gouvernement bi pour ñu xoolaat payooru adjoint au maire yi, parce que liggéey bi ñuy def kenn werantewu ko ci réew mi. Association des adjoints au maire nag dafa ñëw pour compléter li manqué woon ci décentralisation bi, ànd ak maire yi, ànd ak président de département yi, pour qu'ensemble ñu mën a bokk mais bokk bàyyi pour mën a réussir décentralisation. Lii mooy tax ñu saisir les députés, wax leen ñu xar ci seen tànk tubéy.
Maire 50 000 lañ leen di jox. War nañ ko xoolaat. Xanaa ñun conseil sax war nañu jox dara ñun conseil.
Du fii de.
Ah.
Waaw, da doon jekk nag ñu toog fii, mais.
Waaw, du ah ok.
Fii moom du 50 000.
Ëpp na loolu.
Waaw, du 100 000. Waaw, tarkal la daal.
Moom ville yi ñoom ñu ngi téye.
Mais ba tey ville yi li ñuy fayeeku, man pour man dafa ndaw. Waaw, même bu doon tey yegg na 200 000, 300 000. Xam nga adjoint maire. Adjoint maire. Adjoint maire mooy maire yi.
Mooy maire.
Parce que instance la boo xam ni fa la lépp di dooree. Te gis nga ma mbay. Adjoint maire ngeen bokk camp, bañ a nekk, bañ a bokk camp, boo leen nekkee si biir débat d'idées. Amul couleur ngeen wax. Soo convaincre ba ñu voté la une fois au conseil municipal, ñoom dañ naan la: c'est nous qui allons être votre porte-parole. Ñun ñooy nekk yow, ñun ñoo yor sa kàddu. Maanaam yow wa wala oui. Bu yeboo mu bokk APR, yow nga bokk Guédiawaye laa bokk wala grand parti wala gëm sa bopp, ngeen nekk ci opposition. Rôle man barki démb rek ñun demoon nañ mission ci salon des maires, mais le premier adjoint maire, c'est ça, mais moo dirigé bureau municipal, dirigé le conseil municipal.
Ba ngeen ñëw.
Mais adjoint maire nekkul ay mbirum caaxaan.
Adjoint maire
50 000 yi ñuy wax, mais loolu kii. Mais ñoo gën a sonn maire.
Te ñoom lépp dañ leen di solliciter rek.
Fama Jaxate nee na ma adjoint maire moo gën a sonn maire. Xam nga la moo tax? Est-ce que léeg-léeg ñu naan maire bi dafa xaw a naqaree jot, mais adjoint maire yéenay dem ci dëj yi, yéenay dem ci ngénte yi.
Social yi fu nekk ñu gëstu leen.
Délégation maire yëpp yéen a fay dem. Boo ilaa xanaa ngeen ànd ak moom yenn saa yi. Mais presque tout le travail, ce sont les adjoints
Dana wax de, les adjoints au maire la de.
Au maire 50 000 francs.
Ñëw.
Xanaa commune yi la.
Waaw, commune ni la. 50 000 lañ leen di jox.
10,000.
Ci loo xam ne président daal bi ci boppam daaw fàttali woon na ne. loolu c'est dérisoire, nañ leen ko revaloriser.
Pour ñu xoolaat Te ba fii léegi.
Donc député yi, la balle est dans
Ñu ngi xaar député yi ñu laaj ko ministre bi.
Président de la République yi xanaa ñoo xam ne leer na ko ne moom yi gisoo ni mu gaawee ci mbirum délégué ak chef de village yi xanaa. Mais adjoint maire yi mënu leen a maîtriser. Adjoint maire yi dañoo bokk ci ay parti opposition, ñuy bokk ci nguur gi, ñu mënul maîtriser.
Bàjjenu gox
Yéen toog leen xaar. Ren Mame Diarra Fam mi ngi doon kaas ci auto député yi, mais daaw bi ñu ko fi wax, mais ñenn ci yéen yi xam nga lan lañ doon wax? Non, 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 bu ñu ko fi waxee dañ naan ñin luxe lañ bëgg wala ay privilège moo ñu fi indi ak li ñu doon wax.
Loo xam ne droit la.
Man dama kaa kaas ci kanamu ministre bi. Man de Yàlla seetaanuñu de. Abbas Fall li mu waxoon rek ak Birame Souleye bi ñuy dawal oto ak léegi ëpp na 10 at. Mais lii droit la. Mas nga gis yow législature depuis 1904 ba tey bu amul oto? Pour la première fois lenn donc ko waral, c'est politique. Macky Sall bañ na yor 82 oto ñu ne ci dëkk bi, opposition bi yor 82 oto ñu ne ci dëkk bi. Lii kese la. Ñu ne député bu amul oto. Am na député yoo xam ne ba léegi nii taxi la ñuy gaare.
Ba léegi nii.
Ba tey. Ak ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw fële wetu kër Dior Diagne ca rond point ba. Dox dox ndànk rafetal gaare bi ñëw.
Day làqatu.
Saa waay, ñëpp amuñu ay oto. Waa Bennoo la gën a sonn fop.
Mu ngoog Simon, ñu def évaluation ci waa Office national d'assainissement du Sénégal. Def nañu seen restitution ni ki démb jëm ci wàllum inondation yi ci 2023. Waa ONAS ñu ngay xam ne kon jot nañu investir 23 milliards, dugal nañu ko sa Touba ngir xeex mbënd mi diggante 2012 2022. 700 milliards daanaka dugal yëkkati nañ ko neeb enveloppe. Loolee tax na sax daanaka ñu réaliser yenn ci ay grands travaux d'investissement. Ajotay ñu ngi Germaine Thiaw.
Gannaaw ndoxum taw mu bari at mi, teg nañu ay pexe.
Mooy curage, nettoyer tuyau yi nga xam ni fa ndox muy jaar. Lu ci ëpp daal def nañu curage bi tane fii ci Ndakaaru.
Ak ci région yi.
Assainissement nekk priorité ci réew mi.
Dafa am ay jumtukaay, ay équipement. Ren balaa ñuy dugg ci nawet bi, équipement yooyu yëpp def nañu entretien bi ci war.
Bu nu sukkandikoo ci Mamour Diallo, taxawal nañu benn programme buy xeex mbënn mi.
Xam na ni hôpital bi ñuy wax Philippe Maguilen Senghor, ñu jox instruction suñu équipe yi, génnee ay moyens, ñu def fa liggéey bu am solo. Bassin de la zone de captage boobu sax yaakaar naa mu gën a siiw ci jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko am. Ren Yàlla dimbale ñu, ñu teel cee jóg ba war a toll ci 23 milliards ci wàllu assainissement eau pluviale, 22 milliards ci assainissement eau usée. Waxuñu inondation du am Touba, waaye am nañ yaakaar ni zone yooyu du am jafe-jafe.
Bés la bu nu sottante xalaat, def itam ay critique, tax ba technicien ak i expert yu ONAS yile dinañu taxawal ay pexe ngir usager yi mën a taqalikoo ak jafe-jafe yi.
Mu def taxaw seetlu moom njiital ONAS jëm ci inondation yi. D'après ni mu waxee, kon dugal na koppar bu bari foofee sa Touba.
Mais est-ce que buñ ko évaluer ci wàllu koppar, ñoom du ñu juum? Est-ce que du ñu juum? C'est vrai que ren jii dugg nañu nawet ba génn nawet, mais plan Orsec amul. Mais loolu également xëy na buñ ko fësalee kese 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 dañuy juum, parce que Touba mi ngi fi ba léegi nekk point noir ci nawetu ren bi. Touba déjà première pluie, Touba commencé am problème. Màggalu Touba bi ñëw fekk si ko si taw yi nga xam ne ñoo fan mujjee daanu ak jafe-jafe yi nga xam ne ba léegi askanu mu ngi koy dund. Am na ñoo xam ne ba léegi ndox ma mu nga nangu seen kër. Est-ce que am nañ ci solution? On dira peut-être que travaux yi ñu engagé am na xëy na lu mu wàññi, mais réglé wul problème bi, réglé wul problème bi. Et jusqu'à présent amuñu explication plausible yoo xam ne dina mën a dalal xelu nit ñi. Et situation ren bi bu continuer nii, buñ ci teelu jël mesure, bu dee travaux yi avancé wul, bu dee fañ ko war a def defuñu ko foofee, nawet bii di ñëw Touba bu moytul ci situation ren bi wala lu ko pire lay tàbbiwaat. Loolu moom nañ ko wax rek te de réseau d'assainissement, c'est vrai que nag avant nawet bi gis nañu, wax dëgg Yàlla, muy ministère bi muy waa ONAS, am na tournée yu bëri yoo xam ne def nañ ko ci biir région yi, ne dañoo bëgg anticiper nawet bi. Tuddee woon ko sax, je pense, programme waajal nawet. Waajal nawet boobu, bu fekkente ne réglé na as lëf ci problème, nañu xam ne problème bi ça demeure jusqu'à présent, parce que saa yu tawee am na ñoo xam ne dañuy nekk ci jafe-jafe, muy ci banlieue bu Ndakaaru, muy ca Thiès, muy ca Touba, muy ca Kaolack, muy feneen ak feneen. Assainissement bi nga xam ne nag moo fi war, nañ ko def benn yoon. Milliards yi dañ koy tudd chaque année, 700 milliards fii Touba, 23 milliards ak yeneen ak yeneen, dañ koy tudd, mais après ñu gis solution bi. Parce que justement boo bëggee natt sa liggéey, surtout liggéey yi nga xam ne lu bëri ci biir suuf si nga koy gas dugal ko ci, boo ko naree xayma ci ay milliards, peut-être da ngay juum. Boo naree bokk natt sa liggéey, importance su sa liggéey par rapport ak milliards ya nga cay investir, yaa ngi cay nax sa bopp. Parce que le vrai problème mooy nga defar infrastructure yoo xam ne toll na wala mën na dékku ndox mu bëri mi. Mais tant que yaa ngi ciy def ay milliards te alors que jumtukaay yi ngay liggéey baaxut, sa milliards ya nga fay def da nga koy sànni ci ngelaw te da ngay yàq alalu askan wi. Donc nañu def ay ouvrage yu am solo, yu mucc ayib, yu méngoog jamono, yu mën a dékku ndox mu bëri mi ci nawet bi pour vraiment mën a libérer gox yi. Sinon on sera tout le temps dans la répétition, di defaat, di waxaat, di defaat, di waxaat, te solution du am.
Jaajëf Simon Faye, 8h36, rédaction bi moo ngi xaar. Donc tout à l'heure.
Waaw, ba ci kanam, ñu yendu jàmm.
Ñu yendu jàmm, incha Allah. Alors El Hadj, rendez-vous bi kon ci kanam tës.
Tey damay def comme démb de.
Déedéet.
Tey damay def visite de chantier.
Yaa ngi visite de chantier.
Chantier lay wëri tey.
Ah, parce que Guédiawaye da laa yónni yàkkamte la. Très bien, Mamadou Fofana tës ci kanam. Ñu waxtaane tolluwaay réew mi, waaye laata ñuy yëkkati ñu waxtaane drogue bu sakkan bi ñu teg si suñuy teg loxo si suñuy waax. En tout cas marine nationale ñoo ko teg loxo, 3 tonnes ci ay cocaïne daanaka guddik dibéer jàpp altine. Drogue boobee nag mi ngi nekkoon ci benn bateau. Andi nañu leen ñoom ak ña ñu jàpp ci biir ci base navale amiral Faye Gassama bu Dakar. Ñu ànd seex leerali Simon Faye.
Moo jàpp drogue bi, jàppee ko ci 157 kilomètre boo soree waaxu Sénégal ci boori bët saalumu Ndakaaru. Unité spéciale mer yi jot ci gaal gi ba yëg ci yem nañu ci lu yées tuuti 3000 kilo yu cocaïne. Booba la ñu dar gaal gi, fexe ba mu teersi ci Ndakaaru talaata ci suba si ci base navale amiral Faye Gassama, te ñu jébbal ko kilifa yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu googee ci wàllu yoon. Loolu la waa DIRPA di direction de l'information et des relations publiques yu armée xamle ci compte Xam ñu gënoon ko xam ci Twitter. Ci biir gaal gi nag amoon na 10 nit ñoo xam ne ñoo ca nekkoon, ñu tuddee leen ay membre d'équipage, waaye waxuñu ñan lañu ak ci ban Nationalité la ñu bokk. Diir paatam waxul fan la gaal gi jóge woon ak fan la doon dem ak drogue bi mu yeboon. Limub drogue bi ñu teg loxo nag bokk na ci yi gën a rëy yu marine nationale sénégalaise def 5 at yi ñu génn. Ñoo dooleeku si ci liste bi nga xam ne déjà gudd na, te mu doon cocaïne boo xam ne jàpp nañ ko ci waaxu Sénégal, ca port bu Ndakaaru ak ci ay gox-goxaan ci biir réew mi.
Jaajëf Simon Faye. Ñu jàll ci pàcc bu mujj bi li yéenekaay xëy dëxëñ lay doon ndax.